Yeah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkel, di leen féliciter encore une fois, di wax ni kontaan nañ ci yéen, di leen réitérer suñu mbëggeel ak suñu kontante ci yéen, ci seen taxawaay, ci seen liggéey, ci seen xeex, ci seen combativité, ci seen détermination, ci seen engagement citoyen, ci seen combativité. Loolu lépp, macha Allah, moo waral tey Macky génn palais boobu, abal la le duo Sonko Diomaye. Man loolu rek la ma jox bu ma leen gisee Macky di génn, Diomaye di dugg. Lu ma ci jàng mooy doomu aadama, ci loo nekk gëm ko, ci loo nekk farlu ci, ci loo nekk dëggu ci. Boo ci dëggoo rek, Yàlla dimbale la. Par man ak pour man, li may wax rek mooy àdduna boo ci nekkee, Yàlla moo gérer toujours le dernier mot. Doomu aadama mun na dund lu ne ba foog ni tey lay jeex, fekk foofu la tàmbalee. Waaye doomu aadama dina dund loo xam ni ba foog ni dootul jeex, Yàlla xëy yemale ko fa. Ndax ku ne woon Macky Sall mi 6 mois derrière palais boobu toogoon na fa, ay nit wër ko, ku nekk naan ko defal beneen mandat, defal beneen mandat, ay boo ko deful adduna dina tukki, boo ko deful Sénégal dina yàqu, boo ko deful et cetera et cetera. Ku ne di ko taggal ay juróom-ñaari maamam. Waaye day tey mi ngi mel ni dëy. Dund bu nekk am na dee, dund boo gis day am dee. Donc tey mooy deem. Bàyyi na leen fa, dem na, pare naag ñoom. Fu nekk nii nag, ku ci nekk ci njaboot gi mu fi bàyyi, yaa ngi xool foo jafandu, yaa ngi xool foo jàpp, parce que lu ñu tàmm la, parce que dañoo jàmm tàmmal Sénégalais yi culture bañ a liggéey te di am. Parce que politique loolu lay signifier Sénégal. Da ngay gis benn politicien bu am diplôme am, doon jàng wala di liggéey, mais dugg ci politique bi rek bàyyi lépp. Donc politique benn moyen d'enrichissement illicite la Sénégal. Ñun loolu lañ ko xamee politique. Koo gis mu pauvre ci koñ bi, commencé dugg ci politique, dajale ay chaise, suba mu commencé enrichir. Ñoom ñëpp da ngay gis ay liggéeykat, fonctionnaire, dugg ci politique bi doon ay milliardaires. Donc politique, gars yi dañ ko jàppee loo xam ni pour enrichissement illicite la, tandis que politique, c'est l'art de construire ou de participer à la gestion sa quartier wala sa cité, et cetera et cetera. Loolu mooy politique. Mais Sénégal ñoom, politique ak enrichissement. Définition wu Sénégal ci politique ak bu Amérique ci politique bokkuñu. Amérique, dama ne boo fi sàccee 1 franc, kaso nga jëm. Bu leen fàtte ni Corée du Sud, seen présidente mi ngi ci kaso bi pour 25 ans de prison ferme en Corée du Sud. Man bu may ñëw foofu, dama ko fekk ñu nekk def ko ci kaso bi. Loolu mooy politique, l'art de bien gérer ta cité, loolu mooy politique. Mais Sénégal, c'est faux, c'est contrairement ci kii boobu, citation boobu. Sénégal, c'est l'art de bien voler les deniers publics. Sénégal, c'est l'art de bien voler les deniers publics. Loolu mooy politique, y a rien d'autre. Donc loolu moo tax nit yi nanguñu liggéey. Ñëpp bugg a def politique, ñëpp bugg a doon ay politiciens, nanguñu liggéey. Wut lu yomb la. Ku la gën a wut lu dàq wut lu yomb moo doon politicien Sénégal. Donc loolu dafa war a dakk, dafa war a jeex, dafa war a jeex. Loolu moo tax fu nekk ni transhumance bi nga gis ko fépp. Man wax naa ko gars yi ne sama premier combat bu may nar a xeex, buñ may gisaat ci champ bi may xeexaat, mooy ma gis dëmm yi ma xeexoon, jëlee leen fa, fekk leen ñuy transhumé ñëwaat. C'est pas intéressant. Tu combats pas un système, parce que transhumance boobu noonu dañ ko war a xeex. Ñun dañoo yàgg gëm ni transhumance baaxul ci réew. Jaajëf, ñu ngi ziar. Transhumance baaxul ci réew, te daray àdduna warul mun a tax nit yi di accepter ay transhumance, parce que nit yi dañuy xeex dara ba mu bay bëgg a dee, ñooñu transformé waat, dawaat ñëw bëgg a àndaat ak ñoom. Pour lan? Pour des besoins culinaires, ou bien nga bëgg a dajale ay nit politiquement, nga bëgg a wut ay nit, jaral la nga jëm di jëli ñoo xam ni ñun dañ leen xeex ba sonn. Loolu bokkul ci changement. Nit da ngay am concept. Kuy transhumé amoo gëm-gëm, kuy transhumé amoo gëm-gëm, parce que transhumé, animaux yi ñoo koy def. Nit du transhumé.
Boo duggee fii, dafa am ay nationaliste, dafa am ay socialiste, dafa am ay démocrate, dafa am ay républicain, dafa am ay libéraux. Mais ñooñu ay concept la, ay philosophie la, ay principe la. Mais Sénégal amuñu gëm-gëm quoi, comme ay xaj, fu tooy ñu tag, comme ay weñ, comme ay weñ ci dayu nag, fu tooy ñu tag. Amuñu gëm-gëm. Da ngay gis benn libéral léegi ne la moom libéral démocrate la, mais suba nga gis ko ci socialiste yi. Nga gis benn socialiste léegi mujjee ci libéraux yi, wala mu mujjee doon communiste. Donc mais amuñu ngëm-ngëm quoi. Politique yu salte lañ am. Nañ lekk rek. Ku fu tooy ñu tag, ne weñ ci dayu nag. Ku fal, kuñ fal ñu daw. Da nga leen di xeex tey, ñu changé yére, ñëwaat toppaat la. Loolu nag dañ koy xeex. Ay pratique yu malsaine, ay pratique la yoo xam ni animaux yi ñoo koy def. Dañ koy xeex ñun, dañ koy xeex. Kon ñi nga xam ne ñun dañ leen a xeex ci malversation financière, ci dérive autoritaire, ci banditisme d'État, bañ jëlee leen fa, bugguñu leen gis. Bu ñu mënoon, bu ñu amoon xam-xam, bu ñu mënoon, kon dañ koy réussir. Def nañ 12 ans échoué. Donc du tey lañ koy, du tey nga leen di jël bugg leen transformer pour ñu defar, mënul nekk. C'est parce que da nga bëgg a nax nit yi. Nit bu taxaw naan la kii liggéeyoon na fële, mais kiiwul, bu ñëw transhumé, bu nangam nangam, bu ko rafetal, day fen, day kàcc, waxul dëgg. Parce que kooku noonu, bu fekkoon li muy wax mën na ko, kon ba mu nekkee foofu la koy def. Ba mu nekkee foofu musul wax, ba mu nekkee foofu musul génn jooytu, ba mu nekkee foofu musul mettitlu, ba mu nekkee foofu, ba mu gisee lu jaarul yoon, musul génn mettitlu, musul génn yoole. Donc ñooñu ñëpp ay dëmm lañ. Ñi ngi ñaan waa APR, waa PDS, waa LDMPT et cetera, ñi ngi fi, waa PS ak yooyu, ñu may ñu jàmm, ñu muñ, xam ni nit mënul nekk nguur gu ñëw nga ànd ci loolu. Yàlla moom moom nguur, Yàlla moo des ci nguur yëpp. Benn nguur moo fi am, mooy nguur suñu borom. Bu leneen lu fi am dafa éphémère. Boo dundee ci la ngay dund, échoué, raté, toogal ñeneen def. We need the new fresh flavor in the air, the new fresh flavor in the air, new fresh flavor in the air. We need the new fresh flavor in the air. Loolu lañ soxla, air bu bees, révolution, changer mentalité yi, changer pratique yi, changer doxalin yi. Loolu la ñuy wër. Donc ñi nga xam ne les voleurs de la République, les voleurs de deniers publics, ñooñu ñëpp nañ mettre à l'écart, parce que dañ leen war a topp de Amadou Ba jusqu'au dernier centime bi ngeen sàcc, di ngeen koy génne. De Amadou Ba, de Antoine Ñàkk Jom, Ismaïla Madior Fall, Aïssata Tall Sall, tous ces gens là, Abdou Mbow, vous allez rendre compte au peuple sénégalais. Du Sonko moo leen ko mun a baal, du Diomaye Faye moo leen ko mun a baal, parce que alalu réew mi ngeen jël, alalu réew mi ngeen sàcc, alalu réew mi ngeen enrichiru, alalu réew mi ngeen doon corrompre ay jaam. Donc vous allez rendre jusqu'au dernier centime, parce que loolu peuple bu baalewu ko, te kenn, kenn, kenn mënu ko baale. Loolu pratique yooyu Macky Sall doon def, Ablaye Wade doon ko def, toog ba mu yàgg rek nga dajale ay patron de presse bi, patron de presse bi daje yoreel Sénégal 400 milliards wala 40 milliards, nga xëy rek ñëw ne allégé naa leen ko, dem leen seen yoon. Non, loolu benn, benn, benn président du monde ñemewu ko. Sénégal rek la mun a am. C'est pas du respect, parce que du say 40 milliards. Patron de presse yi nga xam ne dañoo am ay redressement fiscal yu ñu war a fay, nga ñëw ci en une minute woo leen, dajale leen, baal leen, ñu dem seen yoon, mel ni sa ndono baay la, mel ni sa alalu baay la. Loolu kenn ñemewu ko fii ci dëkk yi, kenn ñemewu ko fi. Donc tout ça, pratique yooyu dafa war a jeex. Ay pratique la yoo xam ni malsaine, yoo xam ne dañu sonal, ñoom ñoo mettre le pays dans le coma et dans le chaos. Donc pratique yooyu yëpp dafa war a cesser. Marché de gré à gré. Suñu ndaw yi jigéen ñi nga xam ni patron yi dañ leen di tëddee suba ngoon guddeeg bëccëg, ndax ay jàmbaar lañ, jàng, liggéey, bëgg di wut emploi, ñu jàpp leen di leen def promotion canapé. Sénégal loolu rek a fa fees, promotion canapé. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci bureau yii, ku la ci wax, ku la koo ci wéetal mu nettali la nañ ko def, naka patron bi des pour mu mun a toog ci place boobu, da ngay jooy. Te xeebuñu jabaru jàmbur, dañuy promotion canapé sax jabaru jàmbur yi.
Di promotion canapé gelu jaam, di promotion canapé seeni sœur. Bañ nañ ko bureau jamonoy Macky Sall, bureau yi dañoo amoon ay canapé. Directeur boo ci gis am na bureau canapé, canapé ci bureau fa la leen tëddee. Tout ça doit cesser. Sobe bi fees fi del, tout ça doit cesser. Donc on est venu pour changer radicalement ce système. Soxlawuñu bépp yàqkat bu fi yàqoon, soxlawuñu la. Amoo expertise, ndax boo ko amoon def ko, boo ko amoon wane ko ci temps bi ñu fi toog yëpp. Donc le moment est venu ñu def nii réew mi. Moo woon leen man moom soxlay wax ju bari. Ñii seen réew dañ ko defar. Lii bus la buy jël nit yi fële, métro la. Lii ay nit ñoo ko defar. Yàlla defarul la leen fi dara, dara la leen fi Yàlla defarul. Lii ay nit a ko defar. Benn biddo xaram jël buddi lii yóbbu ko dem jaay ko feeraay. Te noonu la diisee, noonu la diisee. Mi ngi nii, noonu la diisee. Kenn jëlu ko. Gis nga, lii ay nit ñoo ko defar. Bis baa ngi nii taxaw ne cocc, respectueusement la fi nit yi di ñëw di dugg. Lépp tout est organisé. Garab bii ba garab bii, garab baa ngi nii ba garab bii, lépp tout est organisé. Donc lii dafa war a am ci suñu réew. Ba pare dafa ànd ak set, dafa ànd ak set. Gis ngeen nu mu setee. Mais fii ñi fi nekk ay nit lañ, ñi fi ne ay nit lañ. Wala da ngeen bëgg ñu ñuy xool naan ñu xanaa ñi ay mala lañ, xanaa ñi ci enclos la ñu dëkk. Donc il faut s'organiser, il faut s'organiser, il faut une propriété, il faut s'éduquer. Ku nekk da nga war a éduquer sa bopp, ku nekk da nga war a éduquer sa bopp. Fii defoo fi dara ba nit di ko buddi di yóbbu, di sàcc di yóbbu seen kër yi. Amul lenn loo xam ne dañ koy sàcc fii di ko yóbbu seen kër yi. Yar leen seen bopp. Boo leen bëggee réew mi avancé, yar leen seen bopp, yar leen seen xel yi, yar leen seen bopp, yar leen seen xel yi boo leen bëggee réew mi jëm kanam. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ñuy mun a développer. Boo ñëwee ba fii, lan moo tax? Xool leen nu mu setee. Lii recyclage la. Lii moo tax ñu def ko ci mbuus bi nga xam ni dafa leer, transparent, parce que recyclage la. Mbalit la, mais dañ koy recycler. Maanaam dañoo am ay industrie de recyclage, ay usine de recyclage yoo xam ne mbalit mi yëpp yi ngeen di sànni, ñoom dañ koy jël dem di ko liggéeyaat, di ko liggéeyaat, di ko recycler, di ko travailler waat. Lii recyclage la, lii recyclage la, lii recyclage la. Bien fait. Bu fekkee ne du recyclage, dañ koy def ci mbuusu ñuul nga xam ne boobu du transparent. Am na beneen bu tudd compost, mooy lekk yi, mooy li ngeen di woowee ñamu mbaam. Ce travail là doit exister dans ce pays là. Nit mënul bale bale ba sonn, amul foo koy tuur. Non, y a pas une gestion participative d'un gouvernement, parce que un gouvernement dafa war a participer ci gestion d'une cité. C'est-à-dire nit ki bu balee, fu mu ko teg, am oto bu ko fay jël si. Nit bu balee, fu mu ko war a tuur, dafa war a am ay dépotoir d'ordures, une organisation, propreté mentale, spirituelle, physique. Fii lañ koy teg. Lan moo tax? Heureusement amul xar yi taxawaalu. Bu fi amoon xar wala bëy wala mbaam xuux buy taxawaalu, mais lii doo ko fa fekkee nii. Y a un autre problème encore, parce que le mal est trop profond. Il faut aller jusqu'au fin fond des choses. Nit bi nga xam ne moo teg lii, fi mu ko war a tuur te amul fu mu ko tuur, waaye xar yi di taxawaalu, mala yi di taxawaalu, mbaam yi di taxawaalu, bëy yi di taxawaalu, mun a dajj bu kii bi pour xool lu mu ci lekk, parce que patron da koo sànni pour mu wuti lu mu lekk. Comme ni nit yi di yeewoo Sénégal di wëri seen wërsëg, noonu la animaux yi di yeewoo di wëri seen wërsëg, parce que kenn ñuy yeewu di wëri seen wërsëg amuñu lu ñu lekk déjà. Léegi kon amuñu, dañuy bëgg a yar mala te amuñu lu ñu lekk. Donc nan la ñuy def? Mooy dañuy bàyyi seen mala du am buum, mala yi tamit di wëri lu ñu lekk. Donc tout ça, ça doit se travailler dans ce pays là. Dañ ko war a liggéey, te loolu ci Sénégalais yi lay tàmbale balaa dem ci nguur.
Sénégalais yi ñoo ci war a taxaw. Donc lu fa nekk lépp ngeen war a changer. Changement du nguur kese. Damay bañ ñu am problème suba nar a song ji nguur gi, parce que changement ci ñun lay tàmbalee, te problème yi ñun la. Le plus grand problème du Sénégal, c'est pas les dirigeants, c'est les Sénégalais. C'est les Sénégalais. C'est le plus grand problème bu Sénégal di rencontrer, mooy Sénégalais yi. Du yar, du teggin, du set, du organisation, dara. Lépp lañ manqué, tout. Ay nit lañ rek yu dox nii, lépp lañ manqué. Du éducation, du propreté, moo taxit duñ wéruñu, du santé, du organisation, du honnêteté. Donc il faut ñu jóg, ñun Sénégalais yi, fas yéene liggéey pour ce pays, jóg pour ce pays, liggéey pour jàppale suñuy dirigeant, ba pare am patience, parce que gars yi lu ñu yàq dafa bëri, te lu ñu yàq dafa yàgg. Dara xëyul sotti, te Ndakaaru xëyul doon taax. Ndar xëyul sotti, Ndakaaru xëyul doon taax. Il faut ngeen xam ni il faut ñu organiser wu. Il faut ku nekk def nu ñu naan rétrospection, yar sa bopp, xool ci sa bopp lan mooy say défaut yoo xam ni mun na yàqal askan. Yan mooy say défaut yu yàqal askan, nga téye ko sa biir kër, bay ci say weewu tànk. Loolu mooy dëgg. Loolu moo mën a dimbale nguur gi fi ne kese. Ñu dem. Lii ngeen di gis nii, dañ ciy tuur mbalit. Lan moo tax mu am ñaari couleur? Gis ngeen couleur yi, gis ngeen lii transformation. Lii day doon transformation, cycle transformationnel, cycle bi transformé mbalit mi. Donc fii boo gisee ñu def ko nii, boo gisee lii rek, bon, boo jàngul da nga xam ni kon fii lu ñu fa war a dugal dañ ko war a recycler. Donc yii vert yi mooy yu ñuy recycler. Donc lépp loo yor loo xam ne mun nañ ko travailler waat, indiwaat ko, donc da nga koy def ci yu mel nii. Bii nga xam ne beneen couleur bi la, moom mooy yi def bii la ñuy def recycler yi. Moom mooy yu ma leen waxoon, mooy mbuus yi nga xam ni dañoo transparent, ñooy dem fii. Donc dara, benn tubaab wala nasaraan wala ku mu doon fii doo ñëw jël mbalit boo xam ne kenn du ko recycler du ko dugal fii. Moo ko ubbi woon tam, da ngeen di gis lu ñuy recycler rek ngeen fii fekk. Ndax nu ñu yaroo, kenn du leen wax dara ñaari yoon, ndax nu ñu nekkee nit. Lii day wane ni ak couleur bi nu mu changé, amul signe boobu, signe boobu amu fii. Ça montre que kenn du ko recycler. Ça montre que kenn du ko recycler. Boo duggee fii, xoolal, vidé nañ ko. Gis nga mbuus mi lu ma leen waxoon, mbuus mu ñuul bi, mbuus mu ñuul bi, wala mbuus moo xam ne doo ko gis, mun na ko def, c'est possible. Donc gis nga, boo duggee fii, lépp la ñuy recycler. Xoolal, te jàngalu ma leen ko, lépp la ñuy recycler. Vous avez vu, tout est à recycler. Lii lépp dañ koy recycler. Gis nga fu nu ko defee. Donc te pourtant du sama kër, ci mbedd mi laa romb. Donc ñii dañoo yar seen bopp. Gis nga nu ñu yaree seen bopp. Amul signe bi, c'est pas recyclable. Lële signe bi recyclable la. Vite fait, oto bi day ñëw chaque jour, moo tax mbalit mënu fi am. Gis nga lépp, doo fi gis mbalit jamais. Gis nga, bien organisé, nit di yaru, doo dégg wax, doo dégg coow. C'est des millions de personnes ici. Yéen, vous êtes 18 millions. Ñii ñi ngi ci ay 38 millions jëm 40 millions de personnes ñoo fi nekk. Bu fekkee ni fu am 40 millions de personnes moo amul bruit, waxuma la fu am ay 18 millions bi nga xam ni comme benn poignée la, comme benn toq ndox la ci géej. Déggu leen oto yi ñu yuuxu, benn oto doo ni pin pin pin, doo ko fi dégg. Donc ñii dañu am éducation, dañ leen a yar, système bee leen yar te dóoruñu leen karawaas. Parce que il faut ñu leeral ko, Sénégal yar nit yi comme dañu leen jàppee mala, moo tax ñu leen di dóor karawaas, moo tax ñu naan yar. Donc sénégalais mënoo ko yar te dóoroo ko yar. Wolof bi moo ko wax, du samay wax. Wolof nee na yar leen ñii, Mooy yéen ay mbaam ngeen, yéen ay mala ngeen, dañ leen war a faaj pour ngeen nekk nit. Loolu seen maam moo ko wax. Seen maam nee na yéen il faut ñu leen di karawaase pour ngeen yaru. Ñu ne yar ko, maanaam yar ko, fouetté ko, fouetté ko pour mu nekk nit. Kon mala la, il faut nga fouetté ko pour mu nekk nit. Fii nag xale yi kenn du leen dóor. Kon fii éducation ne signifie pas yar. Éducation du signifiewul yar, fouet. Moo tax ñu fi nekk am éducation boobu, kenn du leen dóor. Boo dóoree police ñëw. Léegi vous demandez-vous lan moo tax ñii kenn dóoru leen yar, ñi yaroo nii? Lan moo tax ñii kenn faaju leen yar? Mais lu tax ñu yaru? Est-ce que ñun bu ñëwoon fii faaju ñu yar dinañ yaru? Si, bien sûr, parce que man dañ maa faaj yar ba ma day ni. Mais bu ma ñëwee fii faaju ñu ma yar, te pourtant nit ñi di doxee laay doxee, nit ñi di doxalee laay doxalee, mais faaju ñu ma yar. Donc am na beneen éducation bu nit mun a am, bu baax, bu yaru, boo xam ni xoolal ni ñu organisé wu feu, ñëpp taxaw, kenn cornewul, comme cimetière, teg ñëpp teg, xoolal, teg, doo dégg corne, tak mel ni dafa am lu leen wax ñëw leen. Amul policier fii, policier amu fi, y a pas de policier ici, benn policier na. Xool leen ni ñuy demee, ñëpp taxaw nañ, ñee ñi ngi taxaw, ñëpp organisation. Xoolal ñi nga fële taxaw, ñii dañuy dem, ñi nga dem. Mais lu tax ñun corne? Lan moo tax ngeen di corne yéen? Lan moo tax ngeen di corne? Ñii di dem te duñu corne. Donc war ngeen xam ni problème bi du Sonko, du Diomaye, yéen la. Ñu ngi nii, ku nekk bien organisé. Ba léegi déggu leen corne fii, yéen a ngi koy dégg jamais. Est-ce que nit am na fitu taxaw Sénégal ci lu mel nii di def live naan doo leen fi dégg corne? Est-ce que nit am na fitam? Boo koy def ñu fen loola, boo koy def ñu won la ni fii ay nit jaaruñu fi, ay malaa ñuy romb ñun. Gis ngeen lii. Kon ñu dem muy beneen exemple. Dama leen won lan moo tax ñuy développé wu. Te lii tant que amul Sénégal, benn nit mënu ko développé. Benn nit mooy yaru gi ngeen war a yaroo tey nangu lank na doo leen yaru, moo leen di wane ni kenn mënu leen avancé loo. Donc nañ ko tàmbale yaru, nañ tàmbale organiser wu, nañ tàmbale am lu ñu naan esprit patriotique ak conscience patriotique. Loolu rek moo ñu mun a sauver. Noonu lañ mën a dimbalee ki nga xam ne moo ñëw ci nguur gi. Kenn saagawu fi ndey kenn ci mbedd yi, kenn violenté wul kenn ci mbedd yi, kenn. Nu ñu éduqué woo, il faut ñu xoolaat ko. Sénégalais ngay gis ñu ngi nii di xaar bis bi, très organisé. Xool lan, ñu ngi nii toog di xaar bis bi, organisé, toog di xaar bis bi. Fii bis bi da leen koy garer. Bis da ngay xool nga gis ni fii am na kon 185 buy dem, am 364 buy dem, ba pare am boo xam ne bu da ngay liir mun a xam ni fan la jëm. Bien organisé. Mbalit maa ngi nii à côté, toujours day am tak mairie de Montréal, tak fi nga koy sànni. Mbalit maa ngi nii, gis nga nu mu fees fees fees, dañ koy fekk jël. Très organisé, très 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 organisé. Dëkk bi yaru. Xool leen nu ñu yaroo, xool leen nu ñu yaroo. On a un sérieux problème que ñun Sénégalais dañ ko war a waxante, te buñ ko waxantewul dinañ mujj di dóorante, parce que dañuy naxante, dañuy raayante sur le sens des poils. On se dit pas la vérité au Sénégal. Les gens ont peur de la vérité au Sénégal. Kenn bëggul ànd ak xarit, xarit bu lay wax dëgg. Ku nekk yaa ngi wër ku lay tagg say maam, ku nekk yaa ngi wër ku naan la yow rek a baax, yow yaay Yàlla, yaay yonent bi, boo dee dem àjjana, Yàlla Njaay la sant wala Jóob wala Joxaane wala Ñas wala Mbàkke. Donc te pourtant lépp la ñu manqué, parce que nit bu amul éducation mun na manqué lépp, mais nit bu am éducation lépp mun na ko am. Et les Sénégalais pensent que lu ñu leen gëmloo dans leur subconscient mooy kiy saaga moom moo réew. Sénégalais boo taxaw xool ci 2 secondes mu wan leen moo la gën a réew fuuf, ci ni muy comporté woo, ci ni muy doxalee, ci ni muy waxee, lépp reewande la. Kii saaga Sénégal sax mun na gën a yaru ñu ay wax bàyyil saaga, mais comme ils sont contradictoires, dañuy jàpp ni kii saaga moo réew, tandis que da ngay gis léegi boo tagee ku laan la bàyyi saaga yi, mooy génn léegi wan la ni du exemple de yaru, du exemple d'éducation ou d'instruction.
Donc le mal est trop profond, le mal est super profond. Il faut travailler encore. Ku nekk na xeex ci sa bopp, ku nekk na nga xeex ci sa bopp, ku nekk na nga yokk civisme ci sa bopp. Il faut ñu teel a wax balaa ñoo am déception. Déception boobu laay bañ, déception boobu laay bañ. Très propre, très calme, ñëpp noppi, du ay saagante ndey, oto yi di jaar yoon, taxaw, organiser des files, toujours des files. Xool leen fil yi, ay fil la. Ma yóbbu la fii, war naa jàll parce que dafa verte, kon am naa droit jàll, ma jàll. Feu, xoolal mu nit bi mu ci dessiné mooy jàllal. Yow nit bi, vert na pour yow. Yow nit bi, vert na ci yow, mu ne la gaawal, 13 secondes moo ci def, 12, 11 secondes moo ci def, gaawal. Muy def loxo bi, gaawal, gaawal. Yow bu dee da ngay dox, gaawal ba damay changer feu bi, damay changer couleur bi. Léegi nga taxaw, xoolal, deux, un, tak, taxaw na, ne la bul jàllati, bu kenn jàllati, bul jàllati, bul ñëwati. Tak, rouge bi ñëw na, nee na oto bi rombal. Gis nga, rouge la def loxo bi, ne oto bi léegi, oto bi ba léegi rombagul parce que vertagul moom. Fii kenn du fi jaar, doo am accident, accident du fi am parce que oto bi ci boppam vertagul. Xool, xoolal rouge bi, moo tax oto bi taxaw. Oto yaa ngi taxaw, bu vertee rek da ngay gis oto yi dem. Kon ba léegi am na nit yuy traversé. Kon beneen côté bi ubbil na, beneen côté bi jàll leen yéen, mais oto yi ba léegi demagul te kenn du wax ak kenn. C'est le strict minimum d'éducation, de civisme, parce que gis nga nu mu rouge, nit jàllatul fii, côté bi ma nekk, nit jàllatul, oto jàllul. Calme, mu contrôlé, mel ni ab policier fi ne, contrôlé na, tak, verte na, ale jàll leen, verte jàll na. Xoolal, oto yaa ngi ñëw. Allahu akbar! Ana Yàlla fii? Ana Yàlla? Comme yéen lu yëngu ngeen ne Yàlla. Ana Yàlla? Yàlla Sénégal lañ ko gën a sosalee. Sénégal aka fa sonn, Yàlla sonn Sénégal. Fenkat bu ñëw ne Yàlla, Yàlla baax na, Yàlla, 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 Yàlla di leen mbugal ma ñoom. Ana Yàlla fii? Ana policier bi? Ana Yàlla? Bu ñu reyee sa doom nga ne Yàlla, Yàlla baax na. Nit jël paaka jam sa doom mu dee, nga ne Yàlla baax na. Macky Sall tiire sa doom mu dee, nga ne Yàlla baax na. Ban Yàlla? Yàlla musul bon. Boo ñëwee foofu na la woon yow na nga taxawaay foowee sa dund. Yar leen seen bopp, yar leen seen bopp, sinon doo leen dem. Jamais, jamais, au plus grand jamais. Regardez cette éducation là. Xoolal, mi ngi jaune, xaaral ma indil leen ko, dafay jaune, oto yi taxaw, rouge na, gis ngeen. Donc chaque jour léegi nii laa fas yéene éduquer Sénégalais ba may ñëw, wax ji dootul bëri. Chaque jour que Dieu fait, dinaa génn won leen na dëkk yi avancé, lan moo tax ñu avancé, loo xam ni xaaruñu Yàlla ci dara dara nag, parce que tali yi ñoom xam nañ ni Yàlla defarul leen ko, donc xaaruñu Yàlla ci ay tali. Xam nañ ni garab gii ni ñu ko organisé woon nii, ñoom ñoo ko def, Yàlla defulu leen ko. Xam nañ ni lii ngay gis nii may dox nii, xoolal sama dàll yi nu mu setee. Kan mooy dox Sénégal? Man dàll yi mu ko jëndee ba léegi def na 3 ans, musuma koo fóot, musuma fóot dàll yi. Au nom d'Allah, xool leen dàll yi nu mu mel, musuma ko fóot. Lu tax? Tubaab bi moo ma dimbale, defaral ma lii, du am poussière, du ma ko fóot. Kan moo ñimee jënd dàll di ko doxee 3 ans te doo ko fóot? Donc organisation bi lii la. Xool leen fil yi, oto yi fil la ñuy def, fil, fil. Kii ak nu mu yàkkamti yàkkamti, ñimewul traversé ñëw fii. Éducation mayu ko mu yàkkamti na pem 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 jàll nii, te pourtant mënoon na dem, mais day xaar, day xaar. Patience, merci beaucoup, merci, patience. C'est ça qu'on appelle la patience, la patience qui va avec l'éducation. Patient, ils sont patients, oui. Kenn du pimp, kenn du dàqante, kenn du jël place jàmbur ba mbëkk jàmbur, amul accident, y a pas d'accident ici. Non, ils sont organisés, oui, ils sont là, ils attendent, ils sont patients ak lépp lu leen mën a xaar, parce que ils vont avec l'heure, ils partent avec l'heure. Dañoo am heure, amuñu rendez-vous sénégalais. Rendez-vous sénégalais, man de sa carrière tardé, yàkkamti mbëkk nit yi, gaañ ay nit, saaga nit yi ci mbedd yi, parce que da nga yàkkamti lan? Rendez-vous. Da ngaa xool, toog seetaan, wëndaalu ba seetaan tàng, nga tardé, bëgg a daw, bëgg a yàkkamti, bëgg a naaw, mbëkk nit, gaañ nit, yàq nit. Pour lan? Pour lan? Parce que le rendez-vous sénégalais, nga gis distance bi, sécurité garantie, respect, ñoom ñëpp taxaw.
Ana corne fii? Est-ce que nit ngeen yéen? Yéen mun leen lii? Ngeen ne tubaab bi gënuñu leen. Yéen mun ngeen lii yéen? Est-ce que kenn ci yéen mun na lii? Gaare nii, organisé wu nii, ñu def ay fil fii, trois fil la fi ne. Nga gis trois fil, ku nekk a ngi dem, ku nekk a ngi dem, corne du am. Est-ce que mun ngeen lii? Buñ leen ne tubaab yi leen gën fuuf, ngeen bañ. Ñoo leen gën kay, ñoo leen gën a nite fuuf, ndax nitewu leen, munu leen lii. Ku leen jox un mois ne leen boo leen corné wul ma jox leen 10 milliards, di ngeen corné. Un mois ne leen organiser wu leen comme nii, doo leen ko gagné. Doo leen mus a gagné prix civisme, doo leen mus a gagné prix éducation ci monde bi, doo leen ko mus a gagné. Ñëpp taxaw. Du ay saretu mbaam, du ay saretu fas, du tout est organisé. Am na mbaam, am na fas, mais du fii la ñuy dox. Tout est organisé. Ñuy taxaw, tout est organisé. Bii si taxaw, est-ce que war naa dem? Ma xool fële rouge bi, xoolal, lépp taxaw, lépp taxaw, tout est organisé, lépp. Mu ne la maximum 30, doxal fii 30 maximum. Tout est organisé, bien fait, set wecc. Xool leen boulevard, tali yi nu mu day. Xool leen tali yi nu mu day. Xool leen tali yi nu mu day. Ban tali moo am Sénégal bu mel nii? Ban? Abdoulaye Wade ñëw na fa ba jeex tàkk, ba dem yoonam, sàcc alalu réew mi yëpp, mu defalu leen tali bu mel nii. Abdou Diouf ñëw na fa sàcc alalu réew mi yëpp, musu leen defal tali bu mel nii. Senghor ñëw fa sàcc li ngeen yor yëpp, musu leen defal tali bu mel nii. Macky Sall ñëw sàcc alalu réew mi yëpp, tali bu mel nii sax mënu ko fa réaliser. Rien, rien n'est réalisé dans ce pays-là. Rien du tout au Sénégal. Tali bu mel nii, te lii du dara, tali bu ndaw la, tali bu ndaw la. Te ki defar tali bi, kenn musu ko votel ndax dafa defar tali bi, parce que alalu askan wi la jël defar ci tali bi. Il est fier fu mu toll, parce que day xam ni alalu réew mi la jël def ko fa, waa réew mi di ko jëriñoo, di fa dawal, di fay taxe, di fay impôt. Benn pax am fa. Ana pax mi? Koo dénk Sénégal xaalis ne ko defaral ma, mu sàcc xaaj ba, defal la tali yu bon, pax yi rëy, oto yi yàqu, mbëkk, accident, dos d'âne. Mais pourquoi y a pas dos d'âne ici? Mais dafa verte moo tax ma jàll. Y a pas dos d'âne. Mais regardez ici, y a pas dos d'âne. On est des ânes ou quoi? On se prend pour des ânes ou quoi? C'est parce que ñun ay animaux lañ ba ñuy defal ay dos d'âne. Parce que dos d'âne moom mooy ndigg mbaam, ndigg mbaam. Lan moo tax ñun nit yi ñu ñuy defal ay ndigg mbaam? Pour nit yi mun a mbëkk ci ndigg mbaam yi pour mun a nekk nit. Foo boo dawalee di def yëfu mbaam, mbëkk ndigg mbaam bi pour mun a nekk nit. C'est incroyable. Même suñu éducation, c'est pas éduqué. Parce que dañuy wan ne ay mbaam lañ. Parce que man bu may dox ci dëkk ñu defal ma dos d'âne, ci lay xam ne man mbaam laa. Parce que mbaam lañ ma jàppee. Parce que nit buy dund ci dëkk waruñu ko defal dos d'âne bu dee nit la. Mais dafay def jikko mbaam, moo tax ñu defal ko dos d'âne, ndigg mbaam, pour mu dal ci ndigg mbaam bi, pour mun a mu saf sàpp ci moom, mu taxaw nekk nit. Y a problème, y a problème. Ana suuf si? Lu may romb ba léegi gis ngeen suuf fii. Ana suuf? Noonu lañuy yaroo nag, noonu lañ yaroo, noonu lañ organisé woo, noonu ñu ngi nii. Anamu? Kenn du fi sàcc dara, dara. Sàcc nag moom doo ko fi gis. Nga xool li ñu leen defalal. Mun naa traverser nii. Hop, aw ma droit traverser, malgré war naa traverser, mais aw ma droit traverser fii. Excusez-moi, fii laa war a am droit traverser. Bu dee fii la tey, buñ ma mbëkkoon, kenn du ma mbëkk nag, duñ ma mus a mbëkk. Bu dee fii la, am naa droit, mais bu dee fële la, aw ma droit bi. Fii laa war a dox. Boo fi doon xaar ñu mbëkk la pour ñu fay la, duñ la mës a mbëkk. Donc fii laa am droit dox. Nee na ma dans une seconde, nee na ma moo laa gaawal, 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 gaawal. Oto yi dañuy dem. Gis nga, jaune na ci kaw, mu rouge. Mais lan moo tax? Gis nga, léegi rouge na, rouge na, léegi nit mënatu fi jàll. Mais lan moo tax oto yi demuñu? Parce que dañ leen joxul fële signal. Fële dafa rouge ci ñoom ba léegi. Rouge na ci man, mais rouge na ci ñoom ñii. Léegi dañoo ubbi ñan? Ñii lañ ubbil, mooy ñee newoon di jaar fa. Xool nu mu vide, jeex na tàkk. Léegi vide na. Léegi ñii taal day verte. Gis nga, voilà un pays organisé. Damay bañ ñu nax leen.
Bugg leen gëmloo ay rêve comme quoi que da ngeen di jóg léegi avancé dem kanam. Waaw, nangam Sonko ñëw naag idée, Diomaye ñëw naag idée, point de vue, vision, lépp. Mais nit yi la ñu war a tabax, reconstruire une société. Il faut reconstruire une société yoo xam ne dañu préparer seen xel ci développement, ci développement. Réew mi dina développé wu, mais yéen ñii xeex ko, xaar leen ni maanaam ay ruusit ngeen ciy fekk. Ku yaakaar ci yéen ni di nga ci développé wu nii, comme dañoo xiif. Man ci saase lañ ma commencé moo la waxal ci Sonko lu mu njëkk a war a def, mu wàññi coût de la vie quoi, coût de la vie. Ma ne xoolal ñi, xoolal lii rek lañ lekk, rek lañ xalaat, lekk, sexe, lekk, sexe. Luñ ma njëkk a wax pour ma wax gars yi, nee nañ na wàññi coût de la vie. Coût de la vie kese mooy maanaam biir na fees quoi, na biir fees. Ventre plein, nègre content, ventre plein, nègre dort. Coût de la vie wàññi Mollah nekk mu wàññi coût de la vie, lekk ceeb, lekk ceeb bi. Waxul Mollah nekk mu jéem a def autosuffisance alimentaire. Non, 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 ñu ngi ma naan Mollah waxal Sonko, Diomaye nañ teel a wàññi ceeb bi, wàññi dugub bi, wàññi ñu lekk jëg. Ventre plein, toc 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 toc, nègre content. Qu'est-ce que nègre va faire après? Dormir. Bu yeewoo jël téléphone am, jéem a xool caga bu mu woo pour tëddee ko, parce que biir bi fees na comme mbaam. Bu biir bi feesee, tëbu la ñuy xalaat, tëbu. Pare wuñ sax pour def suicide individuel. Wur ñu ngi ña nga jóg. Coût de la vie la ñuy laaj premier. Ma ne leen lan mooy seen idée, lan ngeen bëgg? Coût de la vie lañ ma wax. Coût de la vie mooy lu ñu lekk ak lu ñu naan, après mballu, après dem tëbu ji. Yana jéemuñu xool leneen. Donc ñu continuer. Regardez comme c'est bien fait. Kii jardin botanique la, gratuit, au milieu de Montréal, au milieu de Montréal, ay jardin botanique. Lii ba nga ñëw xoolal, dañ ko ji, arrosé, day verte, fees dal, jardin botanique. Oh, regardez l'air libre, l'air comme c'est bon. Oh, c'est admirable. J'admire l'air de Dieu. Oh Allah, mon Dieu, comment vous avez fait pour les donner un esprit sain dans un corps sain, qui les pousse à réfléchir, à se développer mentalement et spirituellement. Ils sont là, ils se développent comme un arbre qui pousse. Voilà, donc lii jardin botanique la, gratuit. Mun nga fay dugg toog ta ban yaa ngi ne dama sama jabar daf ma sonal, di ma emmerder, di ma laaj, ma sonn, di ma ne Mollah ñeex mi jeex na, ceeb bi jeex na, dugub bi jeex na, suukar si jeex na, ma emmerdé wu, xale yi di yuuxu ci kër gi. Ma ñëw dox ndànk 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 nii ñëw fii, ma ne xaaral ma dem jardin botanique. Fekk tubaab bi defaral na ma lépp. Ma dox dox, yëpp dafa am place. Fii laa war a doxee, fii waruma fi doxee, parce que fii yëpp après day vert, day vert, bien fait lépp. Donc fii day vert, fii day vert, fii lépp garab yi ne nii ngeen gis paysage. Ma dox comme soxna su soxna la laa yor wala ma yor ñaar, ma dox doucement, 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 ñëw toog fi, relax, relax. Ma toog toog, y a du soleil, le vent calme, la sécurité, kenn du ma laal. 911 ma woo ko léegi-léegi, police bi ñëw dans moins d'une minute, moins d'une minute. Benn menace rek, policier bi ñëw fii da ak otoom, dans moins d'une minute laa ko may. Bu ma ko wooyee ci 911 mu toog 3 minutes ñëwul, mun naa ko porter plainte, parce que dama naan danger bi mun nañ ma cee rey. Donc mun naa porter plainte sax policier bi nga xam dama ko woo parce que dama gis danger bu ñëw di dal te ñëwul. Donc nga toog fii noppaliku, parce que am nga sa benn soxna bu nekk Sénégal bu la sonal foofu, di la emmerder, di laaj xaalis wala kii bëgg ñu xaalis trop, et cetera, et cetera. Donc tu peux venir te reposer ici.
Nga toog, kenn du la emmerder. Amul ay waa léegi xam naa xale yi nag dinañ ma laaj dara, xale yi ndaw yi dina waa moo laa ñun ana sañuy morom. Waa seeni morom tamit aussi dañoo am ay cadre de vie yu ñu leen préparé. Yéen xale yi, seen morom dañoo am ay cadre de vie yoo xam ni spécialement yu gouvernement bi def pour ñoom, foo xam ne ñoom dañ fay relax, mun nañ fa peinture, mun nañ fa def ay dessin, am nañ fa ay jouets, am nañ fa lépp. Donc ñoom seen morom yi, yéen xale yi, amuñu parents yi leen di dàq ci mbedd yi naan génn leen foo yi, da ngeen a sob, da ngeen a dañ kumpa, da ngeen a mën a lijjanti yëfu mag, génn leen foo yi, sacrifier leen, sànni leen. Ndax kër gi Chine populaire la, benn néeg 40 góor a fay fanaan, beneen néeg bi néegu jigéen, dafa am néegu góor, néegu jigéen. Kër goo dugg Sénégal, néegu góor 40 góor, néegu jigéen 50 jigéen, ñu fees dell comme Chine populaire. Donc mère bi ak paa bi ak yeneen xarit jigéen ñi, bu ñuy waxtaan, il faut ñu dàq leen, c'est normal, il faut ñu dàq leen ngeen génn. Donc yooyu yëpp ay problème la. Nga toog relax, xoolal vent bi nu mu neexee, maa ngi cool, dérangé wu ma kenn, kenn dérangé wu ma. Lu ci gën a garaaw, ñu defal ma wifi. Fi ma taxaw am na wifi jardin botanique, da ngay dugal jardin botanique, wifi gratuit 5G, 5G, wifi gratuit ci jardin botanique bi. Donc fi ma toog, bu ma bëggul soxna si emmerde ma wala xale yi, ma dindi wifi bi, soxlawul benn donnée. Bu ma bëggee nag wax ak njaboot gi, ma taal wifi bi, jardin botanique gratuit. Donc wifi yi ñu ngi ci mbedd yi partout, bien organisé. Xool leen, vert, vert, fii vert, vert. Donc lii mooy indi développement. Ku leen ko waxul da leen di nax, te bëgguñu ëllëg ñuy rayante suñu biir naan waxoo leen ñu woon lii. Balaa ngaa laaj lan lañ lay defal, demande-toi lan nga defal réew ma. Donc ku ci nekk xoolal lan nga defal réew mi pour mun a réclamer lan la la réew mi di defal. Fii genre piscine la, ci piscine, parce que hiver bi la, dafa sedd, moo tax ñu séché ko. Mais fii boo ñëwee été bi, gis nga lii ay lampe la, tu vois, dañ koy def ndox ba mu fees. Mais du pour sangukaay nag, du piscine sangu, ok? Day rafetal, day rafetal, day taaral, parce que ñoom fu ñu gisee ndox mu tegu rek dañ ciy tëmb. Loolu c'est sénégalais. Fu ñu gis ndox mu taxaw, paan sax paan, dañoo ñàkk piscine ba nga xam ne ñun dañ doon jël ay paan def ci ndox di ci tëmb. Bu ñu fa paa bi fekkee, karawaase ñu: "Sama ndox mi ngeen di yàq, vuj vuj, sama ndox ngeen di yàq." Loolu rek la ñuy xalaat. Lu ñu njëkk a xalaat mooy karawaase la: "Sama ndox ngeen di yàq, lay lay laa, vuj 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 vuj", dóor ba ngay tepp te paan paan. Parce que lan? Ñu ngi dégg piscine, musuñu dugg ci piscine, xamuñu piscine. Fii benn kenn du fi dóor ay xale ndax dañoo dugg ci ay piscine, parce que dañ leen defalal piscine. Ñun Sénégal da ngay dund ba dee doo gis piscine, ci télé yi nga koy gis, musoo cee dugg, wala boo ci duggee da ngaa fay. Donc boo waxul sénégalais bi lii, boo defa nag bu ñëwee été fekk fi lii, boo defa nag mu summee ko def slip tëmb, foog ne moo tegal gaynde ga. Da nga koy teel a wax ni lii du piscine, lii dafay rafet, nga xam ne nit yi dañuy mën a ñëw sincèrement mun a contempler l'environnement. Mais kenn du fi sangu, mais dinañ ko def ndox, raxas ko ba mu set, di taal lamp yi tout, dindi lii lépp, defar ko ba mu nice, mais kenn du fi sangu. Mais Sénégal boo duggee di sangu, dama ne ñun ñëpp namm piscine, yàgg dégg piscine, ku ci nekk jël nga say paanu yaay def ci ndox, tëmb ci, nan da ngay sangu piscine, ñu fekk la fa karawaase la. Ci lan? Ci ay ndox. Fii ndox dafa gratuit, te Sénégal moo ëpp fii ndox, mais fii ndox dafa gratuit. Mais encore une fois, fépp foo dem da nga fay fekk am na fontaine, am na ay robinet mbedd pour naan. Fépp fontaine, am na ay fontaine, mooy maanaam boo maree, ma dama woor, mun ngaa dem foofu nga naan. Donc bu leen fàtte encore une fois lu ma leen waxoon, am na fu ñuy def ba léegi mbalit. Mbalit mu ne la fii déchet, déchet da wax la ko en anglais waste, wala mooy fu ñuy tuur li nga xam ni kenn du ko recycler. Encore une fois, lan laa leen waxoon? Ma ne leen mbuus mi day ñuul la, mbuus mi dafa ñuul. Gis ngeen mbuus mi, mbuus mi dafa ñuul.
Fii lan lañ fi def? Ma ne leen recyclage. Nan la mbuus mi di mel? Mbuus mi day transparent. Kon ñu dem ubbi xool. Kon fen loowuma. Kii def liggéeyam bi liggéey na transparent. Donc fii kenn du fi tuur déchet, mais recyclage. Lan moo tax ñii duñ ma fenloo? Lan moo tax boobu ba léegi may wër duñ ma fenloo? Donc loolu lu ñu war a mën a def la. Je sais que incha Allah Ousmane Sonko, Diomaye, man ñoom laay wax, ñoom ñaar dinañ def lépp luñ mën seen kéemtalaay kàttan. Mais bu fekkoon ñii mairie bi mi ngi liggéey lii, parce que dafa am loo xam ne mairie bi moo koy liggéey. Mais Sénégal malheureusement Ousmane Sonko, Diomaye ngay wax, parce que lii Barthélémy Judas Dias moo ko war a def. Moom benn fleur lay ji promouvoir ko 100 ans. Laaj leen Barthélémy Judas Dias ba xam fii maire de Montréal génn na fii di promouvoir lii. Lii bu ko Barthélémy Judas Dias defoon Sénégal, ku votel keneen mu saaga la ndey, parce que day jàpp ni il est légitime ne kenn warul votel kenn, moom rek la ñu war a votel. Nga laaj ko lan la, mu ne la jël naa defal leen benn jardin botanique. Tey bu dee Barthélémy Judas Dias moo leen defaloon lii, takk na rajo ya, tey rek ngeen dee. Ku mu fekk ci bureau de vote yi dina la dóor ba ngay bëgg a dee pour nga votel ko. Boo ko ne lu tax loo ma def nii, lu tax, danaa la déet, maa la defal jardin botanique. Gis nga paysage vert bi maa ko ci def. Benn garab la ñuy samp, takk rajo yi promouvoir ko 100 ans. Ñuy defar dëkk te doo leen dégg, defar dëkk te doo leen gis, ci lépp, ci lampe, ci lumière, ci sécurité, ci paysage, ci organisation, lu ne. Donc vous voyez, tout est vert, bien fait. Benn Sénégalais moo lay defal lii, mais di la saaga ndey ne da nga koy votel par force, parce que lan maa la pavage. Loolu moo indi problème mu dugub. Ñu leen di woowee dugubiste. Xam ngeen Khalifa Sall, Ndakaaru Njaay jël Jóob ay milliards mu jël ko tasaare ko, foowee ko. Ñu ne ko Khalifa, ana xaalis bi? Mu ne def naa ci ñaari pavage, lu ci des mu ne dugub laa ko jëndee jox ko waa Dakar. Moo tax ñu tuddee ko dugubiste. Ay saako dugub, nee na ay milliards, ay dugub la ko def. Maire de Dakar def ko dugub jox ko waa Sénégal. Mooy maanaam ñoom dañoo xiif, ay pitax lañ, ay pitax, ay pigeon, mu jox leen dugub. Loolu moo indi dugubiste, parce que milliards yi mu sàcc daf ne dugub la ko jëndee jox leen ak ñaari pavage. Ñaari pavage yi, lii nga xam ni xool, gis ngeen nu mu mel, nu mu sore. Xool leen pavage bi partout, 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 partout. Xool leen nu mu rafetee. Allahu akbar. Ci Yàlla, bu doon Sénégal la, ñu ne Yàlla, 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 no Yàlla wax na waay, waaye ñaanal leen ñu lii, waaye dëkk bi avancé, non ya avancé, non dëkk bi moo laa daf ci ñaan bokk. Yàlla ñu Yàlla jàppale dëkk bi avancé. Yàlla du jàppale kenn ci dëkk bu avancé. Yàlla du jàppale kenn ci dëkk bu avancé. Yàlla musul defar réew, musul wàcce ciment, musul wàcce ndox jox ko gaay yi ne defar leen, musul leen jox ay truelle ne leen defar leen, musul leen jox ab pavage. Bàyyi leen Yàlla, bàyyi leen Yàlla. Toroxal ngeen ko façon toroxal bu ne, fenal ngeen ko, sosal ngeen ko. Bàyyi leen Yàlla ji, bàyyi leen Yàlla ji ngir laay lillahi wa rasuli mu noppaliku. Donc xool leen pavage bi fii tamit encore beneen. Xool leen pavage partout, tout est pavé, tout est pavé. Te tous les chemins mènent à Rome. Ñëpp fële la ñuy daje, mooy ci ndox ma. Fële ñu koy def ci ndox ma, fële ca ndox ma. Gis nga ñu ngi nale fële. Xool leen lii rek, mënuma koo wër. Te lii am na ci dëkk Europe yëpp ak dëkk Amérique yëpp. Kon sama gaay, ginnaaw bu ñu nee salaamaaleykum wa rahmatullah, moom le président Diomaye Faye, moom le président Ousmane Sonko, ñu ngi leen di woo ci liggéey, waaye ñu ngi leen di woo ci yar, ñu ngi leen di woo ci teggin, ñu ngi leen di woo ci patience, ñu ngi leen di woo ci organisation, ñu ngi leen di woo ci civisme, ñu ngi leen di woo ci développement de soi, ñu ngi leen di woo ci développement personnel, waaye ñu ngi leen di woo Ci li nga xam ne moom mooy le don de soi pour yow ak sa bopp, suicide individuel pour une résurrection collective. Ñi ngi leen di woo ci taxaw, ñi ngi leen di woo ci jëmmal seen bopp, ñi ngi leen di woo ci façonner seen bopp, parce que jëmm day éduquer, jëmm day développé wu balaa développé quoi que ce soit. Noonu la ñuy développé woo. Donc ngeen bàyyi ci xel lii chaque jour. Léegi saa yi ñuy live nañ ko def di leen woon ay mode de développement, nan la ñuy développé woo, parce que bu jiituwul du ñu am. Gis nga fii beneen war baa ngi nii, déchet nga mën a toog fii. Lan moo tax soriwul? Parce que bu fekkoon Sénégal nga jóg lekk sa banaana fii, toog toog ni relax, lekk sa banaana wala sa pomme, mu jël lii defal ma sama wet na ma Mollah jarul ngay dox lu bari, xëy na dox nga lu bari doo ko toog fii. Léegi xam nga nan ngay def, Mollah, sottil fii affaire bi, déchet baa ngi nii, déchet ma ne ko tëmb. Bu fekkee ni recyclage la, mu ne ma Mollah bul sori, doxal nii nga ñëw ci recyclage bi, mi ngi nii recyclage. Xam nga liiruma ko sax te damaa ñëw fi fekk ko fi. Recyclage, recycling, mu wax la ko en anglais bu dee déggoo recycling, mu wax la ko en français recyclage, mu jox la lan li ma la wax ni sigle bi de transformation. Lii sigle de transformation la, dañ koy recycler, dañ koy transformer, recyclage. Donc fan la fii yaa ngi à côté, fépp lañ ko def, fépp foo toog jox nañ la fa recyclage à gauche, à droite recyclage, jox la à gauche déchet. Ba pare gis nga vent bi nu mu neexee, organisation, la police ronde partout, et cetera, et cetera. Nii la ñuy développer réew. Réew nit yi ñooy am envie développer wu déjà balaa ñoo développer réew. Donc xeex nañ ba pare, reyante nañ, jël nañ réew mi. Léegi nag jeex na di fi nekk di benn bennal. Y a du beau temps, y a du soleil, y a du vent et y a de la sécurité, parce que tamit la santé avant tout. Y a de la sécurité, y a la santé. Côté santé ñoom géré nañ ko, côté sécurité géré nañ ma. Donc am naa fi tu bàyyi fi sama portable, damay lekk ba suur, lépp dindi la les besoins primitifs, les besoins primitifs lépp géral nañ ma ko ci pyramide de Maslow bi. Xiifuma, maruma, raflewuma, damay lekk bu fàtte, damay fàtte sax ni nit day toog du lekk, damay fàtte ni nit day toog am problème mu naan, parce que dañ maa defal ndox mi gratuit, lekk bi ñu yombal ma ko. Il est 17h26, defal ma lépp. Kenn du fi dox di tiit pour ñu jam la wala pour ñu rey la, pour ñu agressé la. Kan moo lay agressé? Ki lay agressé am na liggéey, ki la war a agressé jox nañ ko liggéey. Amul problème mu lekk, amul problème mu naan, amul problème mu feebar faju, amul problème mu tëdd fu baax. Donc kooku nu mu lay agressé? Soxlawul sa dërëm. Boo toogoon fi fàtte fi sa portable, mu ne la eh kaay jëlal lii nga fi bàyyi, soxlawu ko. Donc nii la ñuy commencé développer mbir yi. Xeex nañ, rayante nañ, Yàlla defal nañu ndam, gañe nañ. Mënatuñu nag di dellu di benn bennal ak ñi nga xam ne dañoo perte, parce que ñi perte biñ ko yoree dañoo amul xam-xam. Dañ leen a jox nguur, au lieu ñu concentré wu ci nguur gi liggéey, ñu jël xaalis boobu jox ko ay xaj, ay mbaam, ay xaj enragé, corrompre leen, ñuy benn bennal ak ñun. Ñu gën leen a muus, attaqué leen, duma leen, daan leen, jël ndam li. Amatuñu jot ñun, Yàlla jox ñu ndam loolu, ñu dem di xeex ak ñoom nga xam dañoo perte. Donc man en tant que combattant, activiste, patriote, jomb naa di ubbi sama portable di seetaan un perdant, di seetaan ku ñàkk. Am na prise d'arme Maanaam ñun jël nañ armes yi, armes yi ñun ñoo ko jël. Léegi ñun ñoo toog. Loolu mooy prise d'arme bi. Ñun ñoo toog tey, ñoo yor réew mi. Jomb naa toog di seetaan les perdants. Jomb naa di am lenn lu may jàng ci ñoom, ndax bu ñu amoon xam-xam du ñàkk nguur gi. Donc man maa leen mën ci xam-xam, parce que sama xam-xam laa leen xeexee ba daane leen. Donc man sama xam-xam bu ma ko jëriñooyee, dootuma am seen jot. Waaye dinaa leen woon beneen exemple boo xam ne buñ ci jàngee, bu ëllëgee dinañ xam ni réew nii lañ koy téye. Mooy maanaam jot bu ñu war a am mooy ci liggéey. Lu tax ma wax leen loolu? Parce que tout à l'heure dafa am ndaw si jigéen, ndaw sax, ndaw si jigéen, waaw, mun nga ndaw su góor, dama doon bañ a def pléonasme. Ndaw si jigéen su dem di seetaan, dab ma seen tur yi sax, xaw ma lan, mooy ndaw soo dof boobu nekk Amérique rek, kii xaw ma lan, xaw ma, bon, c'est pas important. Donc mu dem fa bay seetaan live, woo ma, ma foog ne c'est important en tant que patriote bu ma ko xamal, naan ma Mollah, kooku mooy wax ci yow, xaw ma lan ak lan. Ma ne ko yow manqué nga patriotisme. Bu fekkoon patriote nga, parce que Ousmane Sonko nag loolu laa ko toppee, loolu moom dama ko toppee moom, musuma ko bàyyi, fu may live dama koy wax. Yàq na patriotisme Ousmane Sonko. Bu mu jëlee tur bi jox ko sénégalais la ñuy la yàq valeur bi, yàq na valeur patriotisme Ousmane Sonko. Parce que ay nitam ku jóg ne patriote nga, ku la gën a dofe, gën la réew, gën la salte, gën la ñàkk xamadi, bopp vide, ñi am jot, ñàkk jom, taxawaalu, ku jóg ne patriote nga. Patriotisme moom bu ko Ousmane Sonko indee ca Sénégal la ko nit yi di foowee, mais patriotisme moo fi jiitu Ousmane Sonko ay siècle. Ay nit œuvré ko, transformé ci ay doomu aadama, sénégalais yi jël ko di ko foowee. Dof patriote la, golo patriote la, xaj patriote la, tout le monde est patriote la, patriote la, patriote la. Donc moo tax man damaa sax ragal wax patriote la, dama ko ragal a wax, parce que dañ may ragal, damay ragal ñu identifier ma ci patriote yooyu ñuy wax ay patriote lañ. Taxawaalu, wëndaalu, wën taxaw fu ne ñu tamba mbaalu fa, bëri jot, nopp yi amul kubéer, doon ay nopp caga, ku ñëw ku dëpp dippi laal leen dem. Bugg ma sax ku ma nee patriote nga Sénégal man. Sincèrement, yàq nañ tur ba, yàq nañ complètement tur ba. Burkinabé yi dañoo téye tur patriotisme, jox ko valeur am. Sénégalais yi dugg ci lu ñu laal rax ci përëm, lu ñu tëgg rax ci përëm. Ba ñu jëlee suñu tur boobu, patriotisme lañ ko yàq. Ba benn patriote amul, vrai patriote amul, bëggul ko ne patriote. Parce que Sénégal doo xàmmee kuy patriote ku du patriote tant que mu waxuloo ko. Le patriotisme soxlawul nga naan ma patriote nga. C'est des actes qu'il faut poser yuy wane ni patriote nga. Donc patriotisme, c'est des actes ngay def nii, tu poses ay actes, ñu ne kii patriote la. Ñu ngi poser des actes patriotiques, poser des actes patriotiques, ñu ne kii patriote la. Loolu mooy patriotisme. Nit boo xam ne amul amour patriotique, amul esprit patriotique, amul conscience patriotique, ngay fekk Sénégal mu ne patriote la. Patriote, c'est des actes yu ñu war a poser. Yoon la, benn xeetu yoon la boo xam ne boo fa tegoo nga naan patriote nga. Mais je comprends, parce que Sénégal, wax naa leen ko, dañ naan ay jullit lañ te duñu jëfee jëfinu jullit. Donc kuy def loolu Yàlla doo ko bàyyil nit. Kuy def definu jël islam di ko def loolu la neexee ne yow jullit nga, kooku do kon te Yàlla la ñuy def loolu duñ ko bàyyil nit. Donc je comprends, Ousmane Sonko jox na valeur patriotisme, waaye bëri na ñu ci topp xamuñu ko, jëfewuñ ko, taxaweewuñ ko, doxeewuñ ko. Donc ñun ñoo war a jàppale symbole patriotisme pour mu jëmmal boppam biir Sénégal. Patriotisme bokk na ci di wax dëgg te Yàlla tax, di wax dëgg te bañ ci ragal dara. Ci patriotisme la bokk. Di dox ci dëgg, nekk ci.
Donc, chers Sénégalais, di leen wax ni dinañ fi ak ñuy ñibbisi. Waa ji nee na le retour de Mollah est une demande sociale. Incha Allah. Lu baax day jafe quand même, lu baax day jafe, gars yi, lu baax day jafe. Il faut que ñu def ay leçons, leçons de morale, de civisme, de développement personnel, de développement collectif avant ñoo ñëw. Donc ñi ngi waajal, ne vous inquiétez pas, dinañ ñëw. Amul dara, amul du danger, du dara, du dara, du dara amu fa. Dinañ ñëw, on s'organise avec l'équipe pour revenir en force, incha Allah, avec des projets bien ficelés et bien définis. Ñi ngi ci mbind mi, ñi ngi ci mbind mi, ñi ngi ci préparé wu. Voilà, donc ne vous inquiétez pas. Xam naa ni fu ne nii tout le monde attend, mais donc voilà. Léegi nag, boo doon wër fii di xool kan moo inauguré parc bi, doo ko fi fekk. Parc botanique bi, foofu laa koy tëjee. Boo doon wër ki ko inauguré, doo ko fi mus a gis, parce que ñoom nasaraan yi dañoo jàppee seen bopp, seen i morom ay nawle, parce que mënoo jël alalu jàmbur, ñu joxe, ñu defar, nga ñëw taf ci sa tur. Loolu il faut nga nekk lâche, c'est une lâcheté. Alalu jàmbur du sa alalu baal, du sa alalu yaay, du sa alalu ndono, nga jël alalu jàmbur, tabax ko, defar, taf ci sa tur, dem sa yoon. Et tu es conscient quoi, boo tëddee nelaw, tu as une conscience tranquille quoi, boo tëddee nelaw quoi. Alalu jàmbur nga jël ko, tabaxal leen ca ba pare, def ci sa tur. Loolu tubaab yi ñoom ñemewuñ ko fii. Fii boo ko defee, askan wi ñoo lay porter plainte pour détournement de biens communs. Mun naa ko waxee loolu daal, maanaam de askan wi nii nga xam dañoo baax ñoo lay porter plainte, ne la kaay teggi sa tur bi nga taf fii, moomoo ko, soxlawuñu xam ba xam yaa ko inauguré, inauguré woo ko. Loo inauguré, sa alalu baay la wala sa alalu ndey la? Lu tax nga koy inauguré di ci taf sa tur? Kon ñii ñoo lay porter plainte de détournement d'objectif et de biens communs. Ngeen topp justice. Ñoom bëgguñu xam ki ko inauguré. Kon kooku amul fitu def lu mel nii ci xaalisu askan wi, nan da koy inauguré ba ci def turam. Loolu war na deñ, loolu war na deñ. Voilà, ñooñu ñi ay symbole lañ ci def. Kii boo xoolee tey jii, Carl von Linné, 1707 la. Kon kii tabaxu ko 1707, 1778, 300e anniversaire am ñu defal ko ko fii. Boo duggee ci histoire am, man intéressé wu ma histoire waa ji, parce que Carl von Linné mu xaw ma fii la toj, man tojul samay kër maam te bàyyiwu fa dépense. Donc vraiment Carl mi, Sëñ Tuubaa ma ko gënal, Alaaji maa la ma gën a, Baay Laay ma ko gënal, Limaamu Laay gënal, même Lat Joor ma ko gënal. Donc Carl na ma may, dama leen di woon rek quoi. Donc maanaam dama lay won ni du moom moo ko tabax, du moom tamit moom moo ko inauguré. Donc defuñu fi benn inauguration, defuñu ko fi, def ay seeni symbole. Voilà, xëy na seeni résistant la wala seeni combattant la woon wala et cetera, mais ñoom la. Léegi gis nga jardin botanique bi, c'est des kilomètres, c'est des kilomètres. Xaaral ma yóbbu leen, xaaral ma yóbbu leen ci jardin botanique bi. Bu leen foog ni fii la yem de. Lii dañoo nekkaat di defaat ay construction, lii ay construction di defaraat affaire yi, mais c'est des kilomètres, c'est des kilomètres lu ñu pavé. Bu ma ko toppoon damay dee, sama tànk yay damm. Dama leen di woon rek pour ngeen xam, parce que lépp dafa vert te nii la mel ba bu muy jeex. Xool leen nit yi fu ñuy jógee. Gis nga fële laa leen jëlewoon, gis ngeen fële buntu baa ngi nale. Dëkk la, dëkk la traversé, dëkk bi la ta. Xoolal fii beneen buntu, xam nga beneen buntu bala, buntu bala laa duggee, beneen buntu ngi nii. Gis ngeen buntu lee, buntu la. Xoolal moo def nii. Allahu akbar. Bu ma toppee du ma fi jógee, bu ma la toppee lii du ma fi jógee. Mii léegi gis nga mu bindal la affaire yi: exposition, complexe d'accueil, restaurant du jardin, lépp a ngi fi.
Boutique, lépp a ngi fi. Donc nii la continuer di dem, di dem, di dem, di wër dëkk ba. Mun ngaa dox nii presque 5 à 10 kilomètres te du jeex. 5 à 10 kilomètres te du jeex. Fee yëpp moom la, fële lépp gis nga tali baa ngi nale. Xaaral ma dellu. Moo ci toppee léegi ma waay yow. Kii foog ma foog ndog bi weeru koor gi jeex tàkk. Xanaa ma duy sama biir ba mu fees. Ñëw nag ca fas yéene leen wëral lii, mais lii moom xalaatuma ko. Bëgg naa leen trop, waaye du ma kamikaze nii moom. Topp lii nga xam ne mun naa xaw duggee Pikine, génnee lu mu tuddati, Maris. Xaaral ma ñëw dem man. Naan bopp xam ne lu mu àttan. Bopp. Waaw, ma ñëw jaar nii. Bëgg naa leen trop, waaye daal vraiment mun nañ, yaakaar naa mun naa wax ci développement yem fii, soxlawul may topp di tàlleeku génnee Njóobantaay wala génnee Càkka Njaay nag ñu suul ma. Di dugg fii génnee cimetière Càkka Njaay, duggee Njóobantaay génnee cimetière Càkka Njaay, xalaatuma ko ngir wut lu leen neex rek. Kaa la ñu liggéey laa la wax. Loolu moom diggante digaale wu ma ak yéen. Même ay day amaale ay douche, day amaale ay douche publique, day amaale ay douche publique. Waaw, damaa woor moo tax mënu ma ci yéen. Douche publique, xam ngeen lu tax ñu dindi ko Sénégal? Lu bëri amoon nañ ko, mais douche publique bi, xam ngeen lu tax ñu dindi ko? Dañ fa doon bett ay nit yi def yëfu saay-saay ci biir douche publique yi. Yi am na ay douche publique, mais Sénégal boo gisee ñu dindi ko, dañ fa doon bett ay nit yi def ay yëfu saay-saay. Bett fa ba pare, nit yi dañuy day douche bi ba mu fees, ñu mujjee day ci kaw fu ñuy toog, fo ay chaise yeneen yi, chaise turquoise yi ci ne, ñu day chaise turquoise yi ba chaise turquoise yi fees, ñu commencé day ci suuf, day ba day buntu bi, ba buntu day ba nga xam ne buntu douche bi sax doo ko mën a tëj ndax day yee koy fees. Loolu moo tax ñu dindi yooyu yëpp. Loolu moo tax ba douche boo ubbi marché da nga koy mënoo ko sax tëj ndax buntu bi si bon du tëju ndax ay day yu fa fees, façon day bu ne. Lii moo tax loolu yëpp lu koy wane mooy ñàkk civisme, saleté, saleté bu doy waar sax. Donc les gars, maa leen di bàyyi. Donc voilà, xoolal, tout est organisé. Xam nga lamp yi day tàkk nag, gis nga lamp yi day tàkk guddi gi nii. Ay mais ay bu doon Sénégal la, bañ dagg ko ba yóbbu seen kër yi. Dañoo yàkkamte lu ñu yóbbu seen kër yi laa la wax. Fi mu nekk nii, bu doon ab Sénégal la, doon Sénégal la nii, am na ko yor pince am naan nii, xola ku tut ba dagg ko, tagg dagg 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 lem yóbbu. Kenn du la wax, mais xola, kon am na ko ko dagg ba yóbbu. Xola, rocc ba ci kaw, da ngay gis mu nekk ci kaw, wàccel ma koy wax, xëccal ma yow, mu xëcc mu yóbbu ko, mu yanu yóbbu. Bu doon Sénégal fu nekk nii, lii du fi toog. Lii bu ñu la waxee ban 1900 lañ ko fi def, kenn xamul kañ la. Bu doon Sénégal, teppit lañ koy def, lem ko ba mu ron, ñu yóbbul seen kër, jox seen jabar ne am maa la ko jëndal cadeau. Du cadeau de, da koo sàcc. Du cadeau de. Voilà, lampe mairie ba la sàcc jox la, ah maa la ko jëndal cadeau. Mi ngi nii, mi ngi nii ba fii ah fees dal, mi ngi nii. Doon Sénégal la ba njublang sàcc ko ba dagg ko, yóbbul ko jabar ja, doon ko waaj a noq ne ko cadeau laa la jëndal. Fekk yow da koo sàcc, alalu mairie yoo la sàcc. Waaw, léegi c'est magnifique, merci. Maa ngi naan la merci. Jardin botanique, quartier yoo dem fekk ko fa nag, du benn rek. Gis nga jardin botanique, un éveil collectif. Oh, lii foog ma liiral leen un éveil collectif, un éveil collectif. Loolu léegi live bi sax un éveil collectif lay tudd. Un éveil collectif est possible laa koy tuddee. Un éveil collectif mi ngi nii la, un éveil collectif face au cri de la nature. Oh, tur bi dafa neex. Un éveil collectif, mu ne la joxoñ la, un éveil collectif face au cri de la nature. Un éveil collectif. Éveillez-vous, chers Sénégalais, un éveil collectif, collectif pour tous, face au cri de la nation. Man, je dis un éveil collectif face aux défis du développement. Live loolu lay tudd, un éveil collectif face aux défis du développement. Voilà.
Donc nañu defar réew mi, nañu bëgg suñu bopp, nañu jóg ci defar réew mi, nañu avancer. Lépp lu ñu tardeel ñu bàyyi ko, ay waxu ñàkk fayda ñu bàyyi ko. Nga xam ne nawle dafa fort te ñun seeni nawle lañ. Li ngeen di def ñun ñoo ko dàq mën a def, mais lu tax duñ ko def? Lan moo tax duñ ko def? Ay nit yi ñàkk fayda nekk Sénégal, lu ñuy war a partagé ñu partagé, ñàkk fayda, ñàkk xorom. Dañuy déglu loo xam ne amuñu fa benn jàngat. Man ndaw si bu ma ko nee waa yow, mu ne ma maa ngi déglu xaw ma kan muy saaga muy que ma ne ko waa léegi loo ci jàng? Loo ci jàng? Mu ne non non, dama ko kii moo tax ma def ma fayanteeg moom, man kay saaga naa ko, man kay nangam. Ma ne ko yow patriote nga nii quoi. Munuma gëm àdduna patriote mun na ñàkkee nii xel di toog di perte fenn tàngam bay saaganteeg kooku. Ma ne ko loo ci jàng? Jàngu fa dara, jëlewu fa dara, du xam-xam du dara. Mais temps boobu, temps perdu boobu, nan la ko nit mënee? Nan la ko nit mënee? Moo tax Sénégal da ngay gis, xoolal fii, fii pour vélo yi la, vélo ñu dessinel la vélo, vélo fii du pour man. Oh, bu doon sénégalais boo defoon naa ñu jaar fii, fii du pour man, waruma jaar fii. Fii pour vélo yi la, trottinette yi la. Fii awma droit jaar fii. Xool leen ndaw si, xam na loolu moo tax daweewul fii, fii lay dawee. Mi ngi nee di ñëw, xool leen fii lay dawee, daweewul fële parce que fële vélo la, dafa am oto, nit, vélo. Gis nga mi ngi daw, te tra du fa taxaw. Gis nga oto, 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 nit, nit fële, vélo. Lii mooy développement. Tant que suñu réew yi amul lii, amuñu développement. Dañ koy tudd rek, xamuñu ko. Tout est possible, il suffit d'une volonté, une volonté et un amour patriotique. Il suffit juste d'une volonté. Loolu rek mooy avancé loo réew. Bu ëllëgee dinaa leen demal fële, won leen lépp a ngi fële ci biir, am na sax parc ci biir, lépp a ngi foofu, naa leen ko won. Donc il suffit d'une volonté. Vélo baa ngi nii, lu ma leen doon wax ci vélo bi, xoolal vélo moo fi jaar, nit du fi jaar. Te amul policier bu naan eh bul jaar fii, may boy bul jaar fi yow, eh boy dama lay ñuus de, eh boy dama lay nokk de, eh boy non pardon wuy ma, non jox ma 200, yow jox ma 150, non may boy jox ma 700, non boy waroo jaar fii boy, eh boy may boy waroo jaar fii boy jox ma 200. Xool leen, gis nga dafa def nii, mais demul fële, demul ci vélo bi. Xoolal, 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 ruusloo ma, xoolal, xoolal fële la jaaree. Nii la ñuy jaar parce que fii nit la, nit moo war a jaar fi. Xoolal, nit moo war a jaar fi. Damay ragal bu doon Sénégal fii lay jaaree. Nii la def, nii ñoom ñëpp nii la ñuy def, dañuy viré ñëw fii, ñoom ñëpp fii la ñuy ñëw, kenn du dem fi kenn. Bu ma taxawoon fii teg fi 1000 francs naan damay jàpp ku jaarul yoon, du ma jàpp kenn. Bu doon Sénégal la ma teg 1000 francs, dama ne xuux xaax, am na waa ji lekk na 1000 francs ba, fu jaarul yoon lay jaaree, nga yàqule nag. Fii waruma fi jaar, fii ma leen di wan nii waruma fi jaar, vélo bi la. Fu mu ne boo fi jaaroon tubaab yëpp ay jommi, nit yëpp ay jommi naan dof bi fu mu jógee, ñu ne ko Sénégal. Donc comme damay bañ rusloo Sénégal fii, xaaral ma génn fii ma ne, fii ma nekk nii waruma fi ne, te mun naa cee rusloo Sénégal. Le fait que ma jaar fii rek mun na rusloo toute une nation, mun naa gàcceel ab drapeau. Kon ba damay bañ a rusloo Sénégal, gis ngeen ndaw si fee lay jaar ci nit yi, gis ngeen fee la ñuy jaar. Donc tey défi la, bu ma jaaree fii tubaab yëpp ne kii fan la jógee, dinaa gàcceel Afrique parce que ñëpp xam nañ ni fii ab nit du fi jaar, vélo fi jaar wala trottinette. Kon pour bañ a ba gàcceel Afrique, bañ a gàcceel sama drapeau, ma ne xaaral ma jaaree fi nit yi di jaaree. Donc je me suis défié. Kon ku nekk da nga war a am défi. Maa ngi jaar nii parce que fii la nit yi jaaree, pour bañ a jaar fële di rusloo Afrique. Nit bu ñuul, der bu ñuul, def naa ko parce que bëgguma gàcceel der bu ñuul, def naa ko parce que bëgguma gàcceel Sénégal, def naa ko parce que bëgguma gàcceel Afrique. Donc ñii dañoo weex, ma ñuul, couleur la rek, mais gënuñu ma ci ndey, gënuñu ma ci baay. Donc fi ñuy jaaree laa jaaree.
Ma def nii, jaaree fu nit yi di jaare, bañ a jaaree fee. Loolu lépp éducation la. Donc ñu ngi ko yemale fii. Xam naa incha Allah dinañ ko defee nii saa su ne ba bu ñuy ñibbisi ak jàmm. Ñu liggéey ci ndànk-ndànk ak patience nag, yàkkamtiwuñu. Nañu liggéey, nañ tabax Sénégalais yi ndànk-ndànk, ndànk-ndànk. Nit nag, il faut nga nangu ni say défaut pour ñu mun la tabax. Déjà il faut ngeen nangu ni am na ay défaut yoo xam ni mi ngi ku nekk ci yéen, te défaut yooyu day téye éducation, day téye développement. Loolu il faut ngeen nangu ko déjà, parce que nit foog nga nangu ni am nga ay carence yoo xam ni day téye tànku développement. Buñ ko defee ci yéen, travailler ko, après ñu avancer. Mais boo leen ko nangul nag, day mel ni ñii di gas, ñii di suul, pënd rek a fay bëri. Mais incha Allah dinañ ci góorgóorlu bu baax pour développer wu, incha Allah. Donc asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di leen wax ni tàmbali nañ liggéey bi. Liggéey bi nag fii la tàmbalee. Ñi nga xam ne nag ñoom ay kaa la ñuy wër, ay diw diw na diw, diw ñam na diw, nañ xam ni du ci live bii lañ koy fekk. Rëbb dëmm jeex na. Lu fi des moom mooy ñoom ñoo yore nguur gi, dinañ jàpp dëmm yooyu, xam nañ leen. Donc ñuy wër live caga, live taxawaalu, live kaa, live benn bennal, live duut ma ma duut la ko, boo ma ko rokkosee ma nokkos la ko, nga dabax ma ko ma buccax la ko, jeex. Du fi, du fi. Fii consciousness lañ fi développé. Képp ku bëggul consciousness, bëgg a des ci mbaam xuux wala mbaam àll wala mattante wala l'esprit animal wala l'instinct animal wala reptilien, demal feneen. Xam-xam laay woote fii nag. Laay bi léegi ci beneen niveau la kawe, ci développement personnel, ci lan mooy industrialisation, transformation, lan mooy civisme. Ci beneen monde laa nekk léegi. Kon ñi ne ci suuf bëgg ay benn benn la ki saaga na laak maa ko da ñoppati ko mu nangam, dem leen feneen. Ku amul xam-xam wala bëggoo xam-xam wala bëggoo yeewu, bul ma déglu. Même bu dee ñaar laa desel sax, damay des ak ñoom. Ku ma xam-xam ni man ku persévérant laa. Ba mu fi defee sama dil, teg samay pion, ñu ci baree wax nañ ko kii, nañ ko bàyyi, nañ ko nangam, musuma leen a faale. Damaa continuer ci la ma ne ba nit yi ñëwaat xam ne maa yor dëgg ya. Donc ci la ma ne xam naa ko. Kon ku xool loolu xam ne man ku persévérant la. Musuma bàyyi benn seconde, musuma changé benn seconde. Fu mu musa nekk laa musa ne, dama constant et résistant. Ñaar yooyu mooy samay défaut, constance ak résistance. Nit munu ma changé, nit munu ma wax lu may def, nit munu ma wax lu may dindi lu ma gëm. Ci loolu laay dox. Donc lii léegi ay live consciousness la. Ku bëgg ñëwal, ku bëgg demul demal. Ñaar ba ma ko des ak ñoom, ànd ak ñoom fier. Loolu lii dina ma laaj lan la. Lii du police, lii société de transport de Montréal la, mais sûreté et contrôle, sûreté et contrôle, genre police la, mais sûreté et contrôle, caméra yeeg et tout topp. Société boo xam ni ci Montréal la, mairie de Montréal ñoo koy gérer. Mairie de Montréal, mairie de Montréal ñoo koy gérer, du gouvernement bi. Sénégal nag gouvernement moo yor police, moo tax police bi du indépendant mukk. Police du musa indépendant, gouvernement bee koy yor. Voilà, gouvernement bi moo koy yor. Gis nga ñii, doo ci gis police, da ngay gis STM. Excusez-moi monsieur, STM c'est quoi? STM, STM, le cycle, ça signifie quoi?
Société de transport de Montréal.
Transport de Montréal, d'accord, merci. Donc vous n'êtes pas policier. Donc transport de Montréal mooy lu ma leen wax. Ah, vous n'êtes pas policier?
Les constables spécial, monsieur, c'est encore mieux.
Ah d'accord, ok, merci, c'est bon. Du courage. Maa leen di dofloo nii de. Donc pour wan ne rek, donc ñii ci affaire trans. Waaw, jaajëf waay, maa ngi jaar lépp jàmm. Ah, nice.
Donc gis nga, xool, xaaral ma woon la gars yi. Xoolal, ñoom ñëpp dañuy toog di xaar bis bi. Xoolal nuñ calmé, kenn bu ma xantewul. Ca tat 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 tat. Te pourtant romb naa fi benn Sénégal. Xoolal ma woon benn Sénégal ma romb fii. Pourtant mi ngi toog, boo ko fekkoon Sénégal ma ngay bu ma xante. Mais fii moom ma ne nuyu ma la naka waa nag. Gisoo gars yi, man ne ma ne ko yaa ngi toog fii cool, mais xam naa bu doon Sénégal la, gars yi bu ma xantee nga njëkkante quoi. Xanaa waa Saalum nga? Kaolack ah. Jaajëf, jaajëf, waaw, jaajëf, jaajëf waay. Son excellence, macha Allah kay, gis nga de. Waaw, jaajëf. Gisoo nu organisé woo fi, ñëpp organisé wu, kenn bu ma xantewul. Bu doon Sénégal, waaw, lii lañ bëgg ci dëkk ba. Mais lii yàlla ñëw fi, police ñëw fi organisé leen. Xool leen lii, yàlla du yàlla, yàlla dóoru fi kenn, mbéju fi kenn ne ko taxawel nii. Police ñëw taxaw, kenn xëcc na la bàyyil kii. Ñoom ñëpp ngi taxaw ni. Xool organisation, xool leen, xool leen nu ñu def. Te nii la ñuy rangee bu oto bi ñëwee, nii lañ koy rangee. Barke alxuraan, kenn du bu ma xante. Ñun problème mu nit lañ am, problème mu nit, nit yi lañ defarul, dañoo defar lépp bàyyi nit yi. Xool leen ni ñu ko rangale ni. Boo leen neexee ma xaaxol la ba fii. Kenn sàccul place jàmbur, kenn sàccul place jàmbur. Ñëw bu max nit wala taxaw sàcc ko nag, maa fi jaaroon, maa fi taxaw di. Gis ngeen alignement bi yëpp ñoom la. Beneen oto ngi nii taxaw, beneen porte ngi ne. Defaru leen waay, defaru leen. Allahu akbar, maa ngi ñëw dem. Peace and love.